Asalaamaaleykum mbokk waa Dak Médina, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii ci Médina, rue 31 angle 6, seet si kan? Seet si suñu waa ji. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, Ousseynou.
Ça va, Cheikh Mbacke, maa ngi leen di fay nuyoo bu baax, di la nuyu, mon ami, mon frère. Nuyu sama frère moom tamit, di nuyu ñi nga àndal ñëpp. Macha Allah, ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen ziar, di kontaan lool nag seen teewaay fii si bergerie CATB.
Waaw Ousseynou, tey ñu seet si la ci bergerie bi. Bii mooy ñaata édition?
Bon, ñun ba ñu dalee jaay xar, def naa depuis 2005 la. Mais bu dee turu bergerie bi moom, 2017 la. Waaw, kon ñu ngi si cinquième édition, quatrième édition.
Ñu ngi ci quatrième édition, di ñaan Yàlla mu gën a yokk rek, gën a bari.
Ñu ñaan Yàlla mu law rek.
Mu law daal.
Kii kay moom ba faw rek. Bergerie CATB ba faw rek.
Waa xar yi, mun nañ xam prix nan la demee?
Waaw, prix xar yi moom, xam nga ay xaru yar la ñu. Prix bi daal mi ngi déparé 150 ba jëm kaw daal. Waaw, man nag li waral tur bi, dafa am lu ko waral. Man tëbuma tëb rek tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Ba bergerie. Dama yàgg jaay xar depuis 2005, mars sama seex bi di Makhtar Koné. Mosuñu am financement, mosuñu am ko xar yi ñu mooma suñu bopp. Ba 2017, suñu grand bi ñuy wax Ousseynou Ndoye présenté ñu Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ne ko ñaari xale yi ay liggéeykat leen te lu ñu am yóbbu seen kër. Mu jox ñu financement boo xam ne tax nañu réaliser suñu rêve. Looloo waral nag góor bu dee góor nga, ñu ne bergerie bi daal di nga ko tuddee ku dul Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Loolu indi bergerie CATB de la Médina.
Daa ngeen jaay depuis 2005, mais après bu Cheikh ba ñëwee 2017 si la affaire bi gën a innovation bi gën a yokku, ñëw épaulé leen, teg leen loxo. Mais depuis boobu la, est-ce que am na ay revenus?
Bien sûr, bien sûr. Xam nga liggéey, képp kuy yëngu da ngay yëngu pour am dara. Ñun de même 2005 sax, bu ñu la waxee ne mos nañ jaay xar te amuñu dara, dañuy wax lu ñu neex. Daan nañ am dara, mais suñu amee dara, si suñu location lay yem ak suñu ay dépenses, affaire yooyu ñu ñëw toog. Mais Cheikh Ahmed Tidiane Ba ba mu ñëwee ba léegi nii may wax ak yow, tegguwul loxoom si bergerie bi, ndax am na loo xam ne ñun bu ñu ko ñemee def rek, Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo tax. Waaw, bu ñu ñëwee takk nombre de xar yi fii, Cheikh Ahmed Tidiane Ba moo tax, ndax defal nañu loo xam ne xooluñu, daf ñoo yëg, ndax daf ñu boole si boppam.
Yow fii ñëw gis fi ay xaru yar, te xaru yar ñëpp, ñun ñëpp xam nañu xaru yar pour nit yar ko jaay ko génn ci du yomb de.
Yombul, yombul, mais xam nga liggéey moom da nga koy jox àq bi moom rek. Parce que man ay coggal laa daan jaay. Daanaa gis sama bopp. Ba ma demee ba certain moment, gis ne sama ay clients dañuy ñëw ne man xam nga xaru yar léegi, looloo waral may am ay xaru yar. Su ma demee nag ba benn une semaine des si, ma am client xam dañu ma naan: "Ousseynou, dama bëgg yu ndaw yu ma maye." Boobaa ma dem uti ay coggal, ñëw boole ko si jaay si. Waaw, mais daal xaru yar moom yemul ak dara daal, yemul ak dara. Bon, li waral tamit li ngay wax fii yëpp ay xaru yar la, parce que suñu ay clients dañuy am satisfaction si xaru yar yi. Looloo war nag chaque année ñu ne: "Ousseynou, ah kon bi nga ma jaayoon daaw laa bëgg." Te bu client bi di ñëw, dafay indaale ñeneen, ndax am satisfaction moo tax, parce que client bu amee satisfaction rek dina sawar a ñëwaat te dina sawar si indi la ay nit.
Waaw. Ñëw gis organisation bi, gis ni ngeen defaree seen kii mbaar bi, macha Allah, mu taaru. Waaw, ngeen jël ay xar yu mag teg ko fi, taaral bés bi. Am na ñu jënd wala am ñu jëndaguñu?
Ah bien sûr, am na ñu jënd. Am na ñu jënd bu baax, suñu ay clients. Waaw, parce que place moom, yow yaa koy taaral. Parce que mënu ma comprendre ngay jaay xar di encaisser xaalis, su camion suuf sax nee nga koo jënd. Ñun nag c'est le contraire. Ñun dañ daan louer bâche, mais Yàlla dogal na ren loué wuñu bâche, dañu jël suñu moyen bopp jënd si bâche. Bu ñu paree dañ koy lem jëntaat ko. Suuf dañuy jënd camion sotti, buum dañ koy ràbb, jënd yëpp, organiser électricité bi, ndox et tout yëpp dañ koy dañuy dafa am budget boo xam ne daal dañ koy dégager pour loolu. Te loolu moo jaadu. Mënoo ne man damay jaay ay xar yu mag di encaisser xaalis, ku ñëw sa place rek ne acam. Ñun bëgguñu loolu. Dañuy bëgg chaque année ñuy gën di innover, defar bâche bi gën a mag, banderole bi gën a mag, xar yi gën a mag, ba pare ñu gën a rafet, waaw.
Ren amu leen benn problème ak waa mairie bi?
Non, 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 maire bi amuñu benn problème ak ñoom. Daaw malentendu la woon rek, xam nga rek, fougue de jeunesse, ñoom ñu ñëw kii, mais vraiment après trouver un terrain d'entente. Waaw, de passage ma si gërëm conseiller maire yi yëpp. Vraiment avant may exposé woo nañ ma, waxtaan ak man si lu bari daal. Waaw, mais macha Allah daal, amuñu benn problème ak maire bi, amuñu benn problème, wax dëgg Yàlla. Waaw, bi nga xam ne mooy mag bi gën a cher moom, nga xam moom la ñuy tuddee suñu leader, 700 000 lañ koy, 700 000 la. Te wax dëgg Yàlla def na ni mu daan def. Ba mu yegsee rek la ne du ma ko discuter, bu ngeen ko yokkul rek man dama ko wàññi. Daal di koy jël jox comme chaque année rek ki mi koy jox. Daal di yeneen yi tamit soo ba léegi mi ngi yabal ay nit ñuy ñëw di jël di yóbbu.
Tey boo ko doon tëj, loo koy tëjee?
Li nga koy tëjee mooy di sant Yàlla rek, di sant rek, xam ne Yàlla mooy borom jaam ñi, xam ne doomu aadama loo war a am di nga ko am. Waxuma la nag loo bëgg, ndax nit am na ay milliards te amul lu mu bëgg, nit am na ay millions te amul lu mu bëgg, waaye ala kulli haal doomu aadama loo war a am di nga ko am. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal sama wayjur bu tedd bi fi jógee, nga xam ne lépp lu ma waxoon avant muy dem Si liggéeyu bergerie bi gis naa ko. Di sant ak di gërëm sama seex Marta Koné, nga xam ne moom bu yàgg ba tey bu ma gëstoo gis ko, ba muy gën a fi mu gën a méttee foofu la gën a jàppee. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di gërëm samay grand frère, samay grand sœur, sama papa Ousmane Sarr, du ma ko fàtte si jàppale bi, taxawu bi. Sama yaay Fatou Diouf, nga xam ne moom bergerie bu xasee ba taxaw rek du amati jàmm. Bu ñu defee bâche bi sànq takkuñu banderole Cheikh Ahmed Tidiane ba du am jàmm.
Dem nañ bergerie yëpp, mais dañu sant sa bergerie bu ñu ñëwee dañ doo xamee mag, doo xamee ndaw. Ba pare entente bi, nit ñi ngi toog, ataay bi, loolu lan la mooy secret bi?
Waaw, mais loolu secret bi mooy déggoo rek, parce que àdduna lépp looy gis rek si àdduna, ànd boo gis déggoo la. Muy couple soxna ak soxna ak xarit yi ànd, déggoo fu mu amul dara du fa am. Te man Yàlla dafa def sama seex bi, su ma ko xoolee li may waaj a wax sax xam na ko. Waaw, xale yi ma nekkal tamit, muy Ala Seeni di Habib, heure gis nga yaa ngi ñëw léegi fekk la ñu jël pôle yi di ko teg, parce que xam nañ ne heure bii heure joxe lekk la, xam nañ heure yi xar yi war a naan, xam nañ xar yi bu ñuy xeex ñoom li ñu war a def. C'est-à-dire am loo xam doo leen ko wax, te loolu yëpp li koy indi mooy déggoo. Waaw, parce que déggoo mooy lépp daal. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen remercier nag vraiment waa Dak Médina, di leen remercier, di leen sant, di leen gërëm si seen taxawaay ak seen liggéey, parce que tax ngeen tamit vraiment dara nëbbootul daal. Vraiment kontaan nañ loolu si yéen.
Jërëjëf, kontaan nañu bu baax.
Ñoo gën a bég.
Ok gars yi.